أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم سلمنا على استعاء بالفروض وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطن به نفى ما خني. Mbokki internet bi, ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokkum taalibe Oustaz Medoune Sow moo dellu siwaat ak yéen, di waxtaan ak yéen ci xew-xew bi nga xam ni moo dal ci umma islam yépp, waaye xaasatan ci yoonu murit, muy génnuk àdduna jëwriñ ju mag ji nga xam ni mooy Atou Diagne. Ñépp xamoon ko ci njiitul Hizbut Tarqiyyah. Waaye ñun murit, bu ñu ñàkkee ku ñu mën a ñàkk te mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa, dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin, waaye wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndax ab jullit bu fekkente ne jaamu ne Yàlla la mu man ca na ko Yàlla sante woon, moytandu ko ay tereem, ba pare saxoon ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, dañuy am yaakaar ci moom, ba pare am xol bu sedd, am xel mu dal ci moom. Ndax kii ñu àndal te mu ko doon liggéeyal, moom jëwriñ Atou Diagne, ak liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci àdduna bi, ñépp teg ci seen bët, ci ab tàmbaleem ba ci ak mujjam, lépp nit ñi gis ko, dañuy dalal suñu xel ci loolu, di sant Yàlla subhanahu wa taala, di yaakaar itam wax ji nga xam ni moom la Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ci koo xam ni daf koy liggéeyal, muy: Yàlla, maa ngi lay ñaan, képp koo xam ni mi ngi dox jëm ci sama liggéey bi, nanga ko may ay kër ca digg aljanna. Te loolu, ku gis Atou ci ab liggéeyam, gis ko bi mu wàccee ab liggéey, la ko gunge ak la ànd ak moom, faw sa xel dem ci ne Cheikh Ahmadou Bamba ne lu mu ñaan rek Yàlla may na ko. Ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon sax ni képp ku faatu gannaawam, 100 nit taxaw ca gannaawam, ñii ni sax lu ko manki, tinul ko boroomam, nee na tinuma du jeex lu yonent bi nee na Yàlla dana jël ay bàkkaaram jox ko malayka yi, ne ko ñu jox ko ña nga xam ne ñoo ko doon tinul, ñu sànni ko fu mu leen neex. Barki démb bi Atou wàcce ab liggéey, xalif généralu murit Sëñ Muntaxa moo ko taxaw. Wallahi azim, ñu jullee ko, ñaanal ko, yóbbu ko barab ba, denc ko. Doy na sëkk misaal ci Atou Diagne li ñu mokkalloo ci ay doomu aadama ci alquran. Doy na sëkk ci Atou ci taxawaay bi mu taxaw ci yoonu murit, ci intellectuel yi, ba nga xam ne moo dindi complexe bi amoon ci ab étudiant bu daan jàng jàppe boppam ab tubaab. Doy na sëkk ci Atou Diagne liggéeyam bi mu liggéey, cër bi mu am ci kër Serigne Touba, te Yàlla won ko ko keroog bi mu wàccee ab liggéey, mu des saa yuy daje ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon mbokk yi, maa ngi soññ sama bopp, di soññ bépp taalibe bu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba, mu bàyyi xel bu baax a baax ci ndigal yi nga xam ni moom la sëriñ bi digal képp koo xam ne ànd nga ak moom ci yoon bi. Te ñu gis jëwriñam ji nga xam ne moo fi bàyyi ko bërki démb, lii mu am nga xam ne ku ne bëgg na koo am, kenn ku ne bëggoon na muy sa mbokk, kenn ku ne bëggoon na muy sa mag mbaa muy sa wayjur. Ndax lan? Taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko te Yàlla feeñal. Kon loolu li muy tekki mooy man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ndeke ku def lu baax rek am lu baax, ku def leneen itam am leneen. Te gis nga la mu daan def, moom la doon def ba dig ba ñëw.
Ñamu doon àndal di ko def, di ko def, ñu koy waajal ca jàkka ja. Ñooña di ànd ak moom ñu di ko def, ñu gunge ko ca armeel ya. Ñooñu taxaw di ko wax, di ko def ba ñu yer ko ci bàmmeel. Ñooñu di ko wax ba ñu ne ñaanal leen ko nag, ñu naanal ko, waññeekuwaat di jëm ca kër ga di def la mu daan def. Lu mu daan def? Jàng alxuraan. Lu mu daan def? Jàng ay xasida. Lu mu daan def? Di def ay salaatu ala nabi. Lu mu daan def? Di liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba. Kon loolu war naa wuyu nag wax ja yonent bi waxoon ne kullu insanin alsamnaahu taa'irahu fi unuqihi te yubasu kullu abdin ala ma mata alayhi. Yonent bi nee na ku faatu rek sa jëf la ñuy laxas ci sa doq, yoor la ak moom ci bàmmeel, booy dekki moom ngay dekkiwaale. Kon moom li mu doon def, néguñu ba wàcc ab liggéey ñu sànni ko fële di wut ku ko defal la ñu war a defal ku faatu. Demul ca armeel ya ñu wuti keneen ku ko war a defal, waaye la mu daan def lañ doon def ba keroog bañ koy yor ci bàmmeel. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ni bés a ngi ñëw, ñun ñépp ñu daje ak suñu boroom, kenn ku nekk ba mel ni yow rek la Yàlla bind. Waaye jëriñ Aatu moom daje na ak Cheikh Ahmadou Bamba, te bu dajeek moom du rus, ndax Cheikh Ahmadou Bamba moom ñi ma wut bor dafa am fay, te ku ko lebal ker mu fay la guddi fu la neex fanaan. Te moo waxoon ne kullu man bi yata'allaqa naja min kadari dunya wa fihi yawma la ya. Bésub barki démb atumaan bii tax na ñépp gën a seen xel yi gën a dal ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni liggéeyal ko nuroowut ak liggéeyal keneen ku du moom. Kon ñu ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, di soññ bépp jullit, bépp jaamu Yàlla mu sax ci ndigal te bàyyi ay tere, ndax ka sax ci ndigal te bàyyi ay tere, la mu am ba nga yéem ko bi mu koy jëf mi ngi ci sa wet. Kon li am solo rek mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñun ñëpp ñu maasi ja sant Sëñ Tuubaa, wax jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Seen site internet bi nga xam ni mooy Lawbe SN TV moo doon def njaalam, ànd ko ak mboolem koo xam ni yaa ngi ci biir site bi, ànd ko ak Seydina Sow mi nga xam ni moo jiite liggéey bi nga xam ni moom la ñuy liggéey, te di tàllal suñu loxo itam képp koo xam ni am nga lenn loo xam ne bëgg nga koo jàllale ngir ñu wone ko. Numéro yaa ngi noonu ci kanam di daw, dinañ ko ànd ak yéen ni nga xam ne noonu ngeen ko bëggee. Seen mbokkum taalibe Oustaz Medoune Sow, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.